Waaye ba tey am na ci lu ci feeñ muy xarala goo xam ne sëñ bi da koo def. Gis nga kon fa kon ni ko sëñ bi tënkee ci biir xasida gi mooy bëy tàmbale kafaañal xaadir muqtar ma xansu mi naal xadaru ba jeexee ci ne saxalil barakatul muqtar wala janaa bi yan xo kadaru. Waaye gis nga tamit wali yaqut sukkuran wa ilman badaa wa ajra fen tal man xadaa, nga xam ne seenu sukkuran ak aynu ilma ak baaw badaa ak alifuk ajr ak nuun na saakirina alim baaxin la day nafu siinuk saakir ak aynu alim ak baaw baaxi ak alifuk ak alifam nga ak nuun nafu saxabaan la sëñ bi junj. Ba tey gis nga bay bi muy fataxta lii baaba fataxta baaba sukkur li wan xalaxa baaba sikaay la day ma xalaxa, nga xam ne dafay wax ne suñu borom ubbil nga ma buntu sant yi te tëjal ma buntu jàmbat yi. Ba nisaay moom itam feñ na faa fataxta faatiha la ci jublu, ba baaba moom itam bàqar la ci jublu, alif ak sukru Ali Imran la ci jublu, nuunu wan xalaxa nisaay la ci jublu. Gis nga moom itam yéeme na loolu. Ba tey bayit bi mooy sali salaatan laa tasaalu fatiha abwaaba jannatin lanaa bil fatiha. Gis nga foofu dafa tudd fatiha waaye ba nuunu jannaati moom itam nisaa yi la ci junj. Kon gis nga am na ay xeetu xarala yu yéeme yu ci sëñ bi def ak bayit yi nga xamee ne moom la tënkee Kazu Rajab akramani, mooy tàmbale kitaab bi nekkal kitaab bu fii ka xaali xaali kitaab moom ba nim jeexee nga xam ne fukki bayit la ak benn. Waaye ba tey gis nga bayit bi mooy ne baxtani tanbiha saakirin alim baaxin ilee nafa baaxi ak alif ilee ak nuun nafa moom itam saxbaan la lay jox. Moo tax bi bayit boobu jeexee rek mu daal di tudd saxbaan mu leen nañ teg ca lakka aliya sukkur min saxbaana wa xablahu wa baxdahu qurbaana. Gis nga sukkuran wa hadiyan wa wilaayatan rida yaa man waxaaña da marada siinu sukkuran ak ha'u hadiyan ak waawu wilaaya ak ra rida mi ngi ci jub xibaadaatin xamat muhura. Xoolal ba tey lii saat bi taxsimi wàccikal karim mahal kitaab bi wa nabiyal karim siinuk isaat ak aynuk bi taxsimi ak baawuk alkitaab ak alifam ak nuun nabika moo lay jox saxbaan. Bayit bi tamit uskur wa allim wal tubaarik ajib wantax bi maa yudoomu ahla ajabi siinuk uskur ak aynuk ilmu ak baaw. Gis nga wa tox ni nii yaa naafihi bi sukuri xan sabrin aw xilmin wa kullu makrin siinuk sukuru ak aynuk naafiu ak baaw bi sukuri ak alif ak naafiu ak nuunam ga mu jox la saxbaan. Kon lii yëpp ay xaral la yoo xam ne sëñ bi def na ko ci biir xasida gi. Waaye ba tey xoolal bay ji malik muharram la jublu ak sali salaatan bi salaamin xan ni xale yaa waasi wax ba mi ni nga xam ne saatuk salaati salli gi safar la jublu rudda li xayri saati afdal basar maa faahu waccaal makaano basar raagu radda googu moom itam rabi la jublu ak rudda ilayhi maa yusuru wakaada yëfutoo mi la si yakaat raagoog tamit rabi saani la jublu ak jàmm moom itam jumaadul ula la jublu. Mu daal koy baamtuwaat def malaktu xayral xalqi mataxan yabqa xuluda fadlihi waxla fatxa miimu malaktu googu mu xaram la. Safayta xidmati li afdali nabi wasaani wasaani maa fi tona bi saatu safayta googu safar la jublu. Rafaxtu lillahi taala mudda yaddi bi fay lahu mada raagu rafaxtu googu rabi la jublu. Radda liyallaahu la si kaar yëf. Kon gis nga sëñ bi indi na ci xeetu xare la yu bare bare ci biir xasida gi. Waaye ba tamit dooley xasida gi ak ngëneelu xasida gi ak njariñal xasida gi sëñ bi indi na ci mat 60 bayit ak 6 ci biir xasida gi nga xam ne yëpp dafay wane ngëneelu xasida gi ak daraja moom mooy nekk bay di wax naan waccal kitaabati min sa yow mi fawqa salaati ak woor guñ nangu ak li mu wax ne waccal kitaabati layka baaxiyaatin wa saalihaatin laat sanam ya sama xasida gi na nga ko def mu bokk ci albaaxiyaat saalihaat nga xam ne moo tax sunu naan xayru xisab saawan wa xayru amala ak waccal bi xurufatihil muqaddama maqbula barakatan muhasaba na nga def sama arifi muqaddama bi téere bi muy lu ñu nangu muy am barke bu kawe. Ak li mu wax waccal xolub képp ko xam ne mi ngi jàng xasida gi di ci julli ci yonent bi saxama ak war fax leen bihaa yu zikra waj bu doxal xaatira wasasara suñu borom maa ngi la ñaan na nga ko may aw tur te na nga ko jox dund bu yaatu. Ak fi muy waxee naan waccaal xurufi bi xayra suruf wax yaa xayra mën a da xam ne bi xuruf ak waccaal xurufi mo gisaatin oxirat wa xayra xayraatin la day ko nga xam ne yëpp ci nga ñël kitaabati fawxa nafri faatihatan li xayri ko xuli na nga def sama téere bii mu kawe naafila yëpp tey ubbi bépp buntu yiw boo xam ne dañ ko tëjoon. Kon gis nga xasida gu yéeme la, xasida gu doy waar la, nga xam ne 60 bayit ak 6 yoo xam ne sëñ baa ngi koy wax nga ñëw xasida gi ak njëriñu xasida gi am na ci biir xasida gi. Ma ngi ci nga def sama xasida gi mu mel ne mu am mu mel ne aj guñ nangu ak woor guñ nangu ak julli guñ nangu. Kon ñu wax ne xasida gi mi ngi bokk ci xasida yi nga xamee ne kawe nañ loolu alxuraan ak hadiis te am nañ barke bu mag boo xam ne nekk na ci moom te néew ci yenn yudul xasida yi nga xam ne ñoom la bokkal muy ginnaaw xama saxinaa bi karimin. Te it njëriñal àddina ak njëriñal àllaxira mi te leeral xolam day defar nit ki, nit ko toq ak moom di ko jàng dafa lay jox xol bu leer, jox ko aw tur, yëkkati ko ci fil ardi wa sama wa fi dunya wal axira, yëkkati ko ci kaw asamaan ak suuf ak ci àddina ak alaxira, jox ko xel mu dal ak dënn bu ubbeeku, ubbil ko bunti yiw yi ak xéewal yi. Waaye tamit ko koy jàng ba jóge fi tamit dem barsàq Dafa yóbbu na nit fu ne, may na nit lu ne, amul sikk sàkk na ci bu ñëpp maasoon di ko jàng, xéewal yëpp danañ fi ñëw te duñ fi jóg bismillah. Muy xasida goo xam ne xasida gu yéeme la, waaye it am na ci ay tënk yu ci ne ci biir yoo xam ne tënk yu yéeme la. Boo xoolee am na fa loo xam ne bayit wi muy xalal fi tayabta xal bi bihi wa jutli takaramun bi yabi, ab tënk la boo xam ne 17 yoo xam ne xëy na di ko leeral du xaj ci jotaay bi, tey du jaar ci jotaay bi, ndax am na ci lool deesu ko wax, ndax xëy na xat yëkkunu min isaay sirri, moo tax xam naa ne bayit boobu dañ ci yem foofu, waaye am na lu sëñ bi tënk foofu loo xam ne lu am solo la, muy 17 yooyu muy tudd foofu. Waaye xasida gi daal xasida la goo xam ne tamit njariñ lu bari bari mi ngi ci. Kon xëy na ci gàttal daal foofu lañ ci mën a yem. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te ñaan lépp lañ fi wax suñu borom def ko aw yiw, def ko muy liggéey bu Sëriñ Tuubaa nangu, ndax wax dafa xaw a doy waar. Boo xoolee suñu borom waxaan fa asaabahumullah bi maa xaalu ak wa lahinaw bi maa xaalu, nga xam ne kon wax dafa doy waar, ndax am na ci lool. Boo kon ñoo ngi ñaan suñu borom musal ñu te nangul ñu suñu lépp te yàggal fi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadou Bara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yaa xayra mughni aghna bi manni xay usni bila xalaa'i laka sukuri inda duyuri yaa dal qusuri bila jala.